Nag ci général Moussa Fall mi nga xam ne nag turam daal daanaka Sénégal moom kenn dootu ko fi présenté. Moom général Moussa Fall moom nag ñaari plainte yu Ibrahima Dramé daal di def ci moom ci ay tuuma yoo xamante ne ni tuuma loon nañ ko ba mu duggoon ci kaso ba moom ak président bu Sénégal sax ñoo bokkoon cellule bu ñu nekkoon. Nee na nag ba mu génnee moom général Moussa Fall daf ko daal di woo si numéro privé di ko menacé, di ko wax ne daal dana lijjanti ay mbiram fépp fu mu mënti nekk rek dana ko fa fekk jëm ci moom, ndax mbir yi daal doy na waar. Looloo waral itam mu daal di dugal ab aku plainte. Assane Mesere, général Moussa Fall a ngi nii, moom mi nga xam ne daal kenn dootu ko fi présenté. Gis nga Ibrahima Diémé mi nga xam ne nii daanaka rek moom moo ko dugaloon kaso, ba mu génnee itam daal di nay bind ñaari plainte yoo xamante ne nii ci moom la jëm.
Waaw, général Moussa Fall de ab général la nekkoon ci réew mi di doxal, sunu borom may ko dooley muy def di dindi. Si def di dindi boobee mën naa laal waajoo ji comme nim laale ay moroomam mu dem si kaso bi. Loolu nag kon lu war a am la nekk ci réew mi, luwaa may ko muy def li muy def, tënku ca luwaa boobee. Bu ko luwaa ba dindee ca loolee mu doon def, defatu ko kenn. Kon loola mënuñu ko cee wax dara moom général Moussa Fall. Mais ki nga xamante ni moo wax ni dafa pelant, dafa waroon a dañu waroon a indil wax ju leer jëm ñuy wax.
Wax ju leer, c'est-à-dire?
C'est-à-dire digganteem ak Moussa Fall, dani Moussa Fall da ko woo téléphone ci numéro privé ni ko dégg naa yaag Jomaay yéen a bokkoon seen liir, waaye nangam nangam dinaa la attaqué, dinaa la def nangam. Waaw, Moussa Fall bu ne ko dégg naa la yaag Jomaay bokk seen liir, bu ko neexul du ko jëlee, day wax ne nañ ko jëlee ak Jomaay rek. Boobu Moussa Fall xamul ni Jomaay doon président. Mais laaj lan moo tax mu ñuy joxañ naan maag Jomaay bi ñu bokkee seen liir, xam nga Jomaay président, muy joxañ moom comme waa ji ñu tëj naan maag Jomaay bokkoon seen liir. Moussa Fall ne ma dégg naa yaag Jomaay bokkoon seen liir.
Assane.
Yaag Jomaay bu ngeen bokkee, bu neexul Moussa Fall du ne na fa jógee ñu yóbbu ko si Sébikotane wala ñu yóbbu ko Tamba. Donc buñ ko.
Ah mais daanaka bi ñu génnee fi présidentielle yi kii amee benn la de foofu, est-ce que du après élection yi la ko woo?
Après élection yi nu muy wootee?
Mu dul woote.
Après élection yi nan lay wootee? Dama ni la waa ji si boppam bu fekkee ni président kii di Moussa Fall.
Nee na novembre la ko wax ni mel.
Ma ni bu ko waxee novembre, lu tax mu xaar ba heure bi mu do ko doog a wax? Bu fekkoon ni daal neexu Moussa dana ko fi jëlee foofu si Jomaay.
Non, novembre barki démb Njaay la.
yóbbu ko waaw, Ma xaar ma ñëw. Moussa barki démb ba jàll.
Non, novembre, décembre weer la di.
Mu ko dégg naa yaa kii bokkoon seen Non, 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 loolu moom bu fekkoon am na danañu indi ay preuve.
Waaw.
Loolu amul, loolu gëm ma ko bokk.
Ah, gëmoo.
Li nga wax nii.
Ah, procédure bi nee na moo commencé novembre.
Ah, voilà.
Mais bi waa ji génnee prison la ko woo di ko attaqué.
Loolu de mën naa nekk, waaye lii nga xam ne mooy Moussa Fall daal, bu fekkoon woo na ko, man barki fan yee am na ku ma woo numéro privé.
Waaw.
Ni ma damaa bëgg ñu waxtaan. Ma ne ko woo ma si numéro bu leer ñu waxtaan, daal di koy coupé.
Waxu la turam?
Non, non, dama ko coupé ne ko woo ma si numéro bu feeñ ñu waxtaan. Woowaatuma ku toll ne Non, non.
Bam la woowee wax na la yow yaay moom la kat.
Damaa bëggoon ñu waxtaan. Ma ne ko woo ma si numéro bu ma xam. Ab policier duñu la dem tëj la ku tal ne général Moussa Fall woo la ne la man la général Moussa Fall, arrêté woo ko, capturé woo, defoo dara, naan woo na ma si numéro privé. Gars yi léegi loolu la ñuy wax, koo si wax rek mu ne woo na ma si numéro privé. Nañu dimbali privé, nañu bàyyi numéro privé. Numéro privé ku la si woowoon coupé ko, ni ko karek woo ma si numéro bu leer wala nga arrêté ko. Boo ñëwee nga teg say preuve daal ni mi ngi nii moom woo arrêté ma.
Mais Assane, waa ji commandant gendarmerie la woon.
Ki muy waxal lu mu doon du général.
Waaw.
Léegi
moo tax ma ne la foofu est-ce que caaxaan war na fa am, war na génn di wax loo xam ne
Waaw, est-ce que général bi dina caaxaan di woote naan ko ay dinaa la def nangam? Voilà, léegi kon ñoom bu ñuy wax nañ ñuy wax lu leer ngir Yàlla. Man fi ne nii nit mu ko dee déglu mu may wax dara jox ma information. Bis bu ma déggee mu ne woo na ma, wax na ma nangam, wax na ma nangam, waaye si numéro privé rek man dee ko nekk kii naa wàcce nga ma, duutuma la, duutuma concentré wu. Boo nee nag si numéro privé la ma woo mais enregistré naa ko, enregistrement yaa ngi nii, dama naa ah kii kat li mu wax c'est bon. Mais numéro privé la ma woo, gars yi bu ñu wax naan diw woo na ma, numéro privé la la woo, mënoo confirmer ne moo la woo. Yow bu la numéro privé woowoon ni la man la Assane Mesere, lu mu la man di wax nga xëy naa Assane Mesere nee na ma, est-ce que man la? Numéro privé mënoo confirmer ki mu doon. Kon kooka mën nañ koo jàppe ay tuuma ba yoon def liggéeyam.
Mbir mii li ma waxoon rek, kenn ku nekk fi mu nekk nii mi ngi jóg, ku demoon kaso mi ngi jóg, kenn ku nekk di jóg naan def na ma, nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. Yoon yoonu ñëpp la. Képp koo xamante ni yoon soxla na la, booy dem Arasa ka ñëw, booy dem Mauritanie ka ñëw, booy dem àdduna ka ñëw, foo man di dem du tee yoon dana la woo ba nga ñëw. Yoon ni la lii kat dafa am te gis nañ ci sa loxo. Yoon koo mën a doon ci àdduna, yoon dana la taaj nga toog mu toog, yoon ni la lii kat dafa am te dañ see gis sa loxo, yoon dana ko lijjanti. Mais gis nga plainte yii ñuy def yépp, su ma doon ñi nga xam ne ñoo koy récupérer, danañ jël plainte ya teg ko nële, bàyyi ñi nga xam ne ñooy yoon ñu régler dëkk bi. Mais dëkk bi ñii li ñuy def nañ ko bàyyi. Ku wadd léegi daan ne damay plainte ndax nee nañ ma lii, nee nañ ma lii, rax ñu ci dugal ay numéro privé. Numéro privé yeeg yooyu yëpp compte li compte daal mooy yoon a ngi si dëkk bi, ñu ngi koy liir. Président ak ministre de la justice, premier ministre nee nañ bëgg nañ dëkk bi leer, nañ leen bàyyeeg dëkk bi. Ginnaaw jox nañ leen ko, nañ leen seetaan. Ñoom li ñu war a def xam nañ ko, ñu def ko, dëkk bi leer naa ñi. Mais kenn ku nekk jóg mel na yaay yoon, ñii naan dañuy pelente, ñii naan dañuy signaler, ñii naan na kii wàcc, ñii naan na kii yéeg, ñii naan na kii def. Nañ ba loolu, nañ maandu si dëkk bi ni muy doxe te fas yéene dox doxin wu jub. Joxe hélas.
Jërëjëf Alaaji. Moom Ibrahima Dramé nekkoon ancien commandant du deuxième escadron de la garde présidentielle. Moom nag jàpp naa ni suy porter plainte, Alaaji, est-ce que jàppoo ni du am élément de preuve yu Assane mii di wax ni il faut ñuy enregistrer kii ni mel, ku dugal ñaari plainte ne diw daf ma woo di ma menacé, te moom mu ngi woon ci kaso bi, bokkoon na sax ak Jomaay fi nga xamante ne ni moom moo di cellule. Est-ce que kooku dina tëb tëb rek noonu di porter plainte ak ay loxo yi vide daal, sans preuve?
Assane day yàq waxi jàmbur quoi, ak jëfi jàmbur, day ñëw jaxase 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 ba mu neexu.
Vraiment.
Te nag boo dégloo coow lu bari lii yëpp, Assane waxu fi dara de.
Déedéet.
Wóor na Yàlla, dafa coowa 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 coow wëndeelu, mais li muy wax dara teguwu ci sax ci am logique.
Moom daal.
Assane, xanaa xamoon ne yoon romb na sax yow fi nga yem. Yoon romb na yow fi nga yem. Xam nga yow da nga ne nañ enregistré. Même boo indee enregistrement taxut yoon dëggal enregistrement bi. Dañuy xool ndax enregistrement bi amut ay njaaba njalle ak leneen pour ñu authentifier audio bi doog a mën a dëggal. Loolu dafa am ay experts yoo xamante ni Ñoo yore loolu.
ñoo koy def.
Parce que tey jii yow mi mën nañ laa wax loo fee loo xamante ni du yow.
Waaw.
Te ku ko dégg nii mën na jàpp ni kii Assane la mooy wax lii.
Waaw.
Parce que jamono toll na foofu. Comprendre nga? Léegi nag loolu dafa am ay boroomi xam-xam yoo xamante ni ñoom law yoon di liggéeyaloo. Bu ko defee même boo indi woon enregistrement pour ñu mën a authentifier audio bi ba wax ne lii kat dëgg la. Waaye là il faut que ñu am ci certitude. Am na yeneen yoo xamante ni mooy tax ñu mën a xam ne lii dëgg la.
Waaw, est-ce que tenewul ni di woo na ma menacé na ma.
Donc Loolu mooy li la journal yi commentaire al.
Journal yi.
Xam nga plainte bi nekkul plainte boo xam ne dañ ko jël wasaare ko ci mbedd mi.
Déedéet.
Commentaire la yoo xamante ni bi xam nga dañ la wax ne la lii, ne la bi mu koy yóbbu ci yoon lii ak lii ak lii.
Mais da ko woo.
Yaa ngi dégg? Waaw, xaax wax.
Si numéro privé.
Li ñu wax noonu ak niñ ko commenté, loolu mooy li nga xamante ni bi mooy yëf yi. Mais li nga war a wax mooy da nga war a wax sax ne yëf yaa ngi bougé. Comprendre nga? Parce que moom bu yóbbuwutoon Moussa Fall, bu yóbbuwutoon Moussa Fall ci yoon, kon yoon du wax dara Moussa Fall. Du dëgg?
Yoon waxu ko dara.
Donc bu yoon di ko bu fekkee ne yoon a ngay tàmbali yëngalaat dossier bi ngir tàmbali cee nekk, moo lay wan ne la yoon a ngay dox, yëf yaa ngay dox.
Waaw, te Te bokk na ci sax plainte bi li tax mu gën a yokk koo def mooy Moussa Fall dafa fexe ba ñu rajjee ko.
Du dëgg. Waaw, dafa am na yeneen quoi yoo xamante ne bi am na ci.
Ay affaires yoo xamante ni daf ko koo tuumaal te nee na du dëgg.
Voilà.
Am naa explication téléphone bi. Dafa bokk ci lii indi.
Xam nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne bi tey ay mbir la yuñ teg ci taabal ji. Léegi nag nañ bàyyi yoon déet, yoon bu ñu ko yóbbuloo ay mbir, ci mbir yooyu lay sukkandiku pour def action, pour xool nan lay doxalee yëf yi. Parce que loolu mooy seen liggéey. Ay yoon jekku ñu jekki rek dem créer ay dossier, déedéet, ay nit ay yëkkati ay dossiers yóbbu fa. Assane Mesere tooñ na ma, yóbbu naa ko fa. Comprendre nga?
Assane Mesere gis na ni lii ak lii, bu ñu demee yoon xool feeyeeg lépp li nga xamante ni moo ci nekk, daal di tranché. Daal ne ah, lii de lii la, lii de lii la, lii de lii la. Comprendre nga? Waaye nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam te yóbbuwoo fa benn dossier bu waaye yoon du liggéey.
Yoon
Waaw, dossier yooyu nag léegi nag bu fekkee ne génn na, journal yi bind lañ ca bind, ñoom ñoo yor seeni commentaire. Comprendre comme ni nga ñëwee yow commentaire nii ba yàq yëf yi.
Jaxase.
Façon journaliste bu mel ni yow it mën naa am. Boo xamante ni mën naa bind ba jaxase yëf yi.
Liñ ma wax laa Man
Waaw, xam nga yow kii da laa jox, mais lim la jox la nga ca commenté ak lim la jox bokk.
De numéro privé la ma jox.
Waaw.
Numéro privé moom duy wax.
Comprendre nga? Waaw. Mais xam nga tey Xam nga tey jii yow, xam nga tey jii yow mën nga maa woo ci numéro privé, ma xam ne kii Assane la.
Yaag Jomaay bokkoon si lii.
Wax dëgg Yàlla.
Comprendre nga? Waaye mais loolu xam nga mën nañoo dem feneen foo xam ni mën nañoo am heure enregistrement bi, appel bi, heure appel bi, heure kii beeg yooyu yëpp mën nañ ko génne.
Bu dee privé doo ko am.
Parce que yooyu ñuy wax ne nga defe ne yow fi mu toll nii li ngay li ngay wër nii yëpp di wax non te fële nag kii la Assane.
Su dee privé génn. Waaw, foofa ci
Beneen te ay heure ak affaire yooyu, loolu yoonu ay privé kii privé yow yaa nekk ci privé, mais ñoom nekkuñu ci privé.
Ñu ngi ci Privé de.
Nekkuñu ci privé de, ñu ngi ci leneen. Fi mu toll nii tey, fi mu toll nii tey yoral privé di woote di wax lu la neex, léegi ñu ñëw
Ñoom ñu ngi
Bàyyi ko rek.
jàpp la, nga xam. Nga xam nga naan privé laa yor. Dafa nga ni boo yoree privé yaa ngi ci privé. Sa privé la entre man ak yow mii, mais am na foo xam du fa privé de, reer naññ la. Assane Mesere la ñuy gis, xam ni mi ngi nii, moo yor numéro bii, mooy loolu. Nga defee ni ñi lay defal privé da nga leen a réer.
Waaye ko
Ñoom ñoo lay wax ne la defal lii pour nekk privé, nga jaar ci seeni onde ba noppi nga naan privé la.
Dañ koy Ba pare door la Kii bàyyi ko.
Doo privé de. Privé dafa am fu mu yem. Mais fa ñuy càmbaree mbir yi doo fa privé. Xam naa nag da ngay yor numéro privé di wax loola neex. Booy ba nga xam ne nag gars yi xam nañ ni kii Assane Mesere la de.
Xew, waaw.
Waaw, numéro nangam la nga naan privé lay doon, du doon privé de. Waaw, loolu la daal. En tout cas daal, comme que mbir maa ngi ci loxoy yoon, ñu xaar rek ba xam fu wànneen di mujjee.
Fenn.
Waaw.